Ab développement ci yenn ci ay secteur man ma ñu doon dalal fii ci diwaanu Sénégal, waaye gi la yoon nag mbir mi dañ koo changé ci yenn bërëb yi. Xam nga Macky Sall, centre conférence bu Abdou Diouf mu nga nekkee ci Diamniadio, mais gi la yoon dajee ba mënuloon anto foofu, moo tax ñu defee ko file ci Ndakaaru.
Tabaski jee taxoon demuñu foofu.
Tabaski, waaw, ci li mu wax ci ay kàddum, loolee moo tax mu toxal ko indi ko. Waaye nag dafa mel ni mbir ma lam ko mujjee jural moo gën a métti, ndax dañoo ne ci bigg waxtaan ba ab courant daal ne say coupé. Loolee nag semé ab colère goo xam ne kenn mënul naataable tolluwaay ba na mu mel, ba tax na Macky Sall ba mu yëkkati, ba mu jógee pour def discours am, ginnaaw ba mu nuyoo ba noppi, la mu njëkk a def daal mooy que souligner li nga xam ne moo di jëfin bi ni mel, jàpp ne li ni mel daal dafa nekk loo xam ne kenn mënu ko pardonner, ndax moom si jëm boppam jàpp na ne kenn mënul nekk ci ab événement boo xam ne toll na ni ni mel, dem ba nekk ci digg waxtaan rek ab courant daal di coupé. Loolu nag mu nekk loo xamante ni beneen taxawaay moom lañ ci am. Leneen loo xam ne amet mu di ponk bi nga xam ne la ñu mettre en parallèle au-delà de événement bi nga xamante moom moo xew Sénégal, ni ki ginnaaw ëllëg dong la war a dugg ci lu jëm ci wàllum campagne yi nga xam ne moo ñeewal wàllum élection législative. Est-ce qu'on peut vraiment assister ak li nga xamante ni moo fi daan xew ci yeneen élection yi, mu lu jëm ci wàllum violence, mais tamit déserter li nga xam moo di les lieux de travail, au-delà de cette colère noire de Macky Sall vis-à-vis d'une coupure d'électricité yi nga xam ne yàgg nañ di ko dund, mais mësuñu gis bi les réactions?
Tey xanaa da ngaa yàkkamti, mais buy question yi nga jël yëpp dëxëñ ko ci benn ringo bi, pour lan la? Foo jëm? Daa am fay dem.
Damay dem ci Kaymoor ci Médoune lay àndal.
Dañoo déglu sa ringo bi.
Mais dugal na ci élection législative, dugal ci coupure d'électricité King Fahd Palace, dugal na ci désertement des postes de travail. Mais booy, li nga ci dugal dafa bëri, wàññi ko.
Li gën a Li gën a métti ci àdduna mooy nga xiif, boo mëntu woor baal, parce que dootoo dégg.
ak colère Macky Sall.
Bu njëkk bi Macky Sall dafa mer parce que dafa ne coupure d'électricité ci événement bi ni mel dafa wareeful. Mu ne day Sénégalais yi bis bu Yàlla sàkk ñu ngi jànkonteel coupure d'électricité, mais seen réaction mosuñu koo gis. Ban jàngeet lañ ci mën a am? Élection législative bi yàggatul dara mu yegg si, mais ndax la ñu daan assister war nañ ko mën a assister gi la yoon, moo di wàllum violence ak abandon des lieux de travail.
Ñun de
Bon, démb, est-ce que carte bi jeexul woon?
Carte la courant la.
Courant.
Woyofal.
Ah, ñun de
Coupure la te yàgg na ci réew mi.
Ñun baadoole chaque jour courant coupé.
Dama yaakaaroon ne Woyofal bee jeex.
Ñun chaque jour courant coupé, nit yi yeewoo bopp yi métti. Yàgg nañ fi gis, sama juumul événement daaw jéeg la ba tailleur yi génn di def doxu ñaxtu parce que mënuñu livrer ñaw jàmbur yi à temps, parce que courant bi kuy xam chaque seconde mu coupé. Am na di nga ma bàyyi de sama tagal bi, baal leen ma waaye régie. Donc tey peut-être ñoom ni mu flagrant we ak ndaje bi ni mel, courant coupé, moom gàcceem moo tax mu amee boobu les réaction. Mais ñun chaque fois daan nañ yuuxu wàllu ci lii di courant coupé muy tardé liggéey yu bari. Mais bon, ko ñoom dal na leen bu mu am benn colère boo xamante ne génn na devant tout le monde ni que y aura des sanctions. Xëy na su boobaa sanctions yi di am ci ñoom, ñun tamit dinañ ci bénéficier wu, ndaxte loolu laay mën a wax, bénéficier wu, parce que ñun yàgg nañ cee jooy, mosuñu ñoo jàppale ci lii di courant yi coupé. Courant bu coupé ak ndox bu coupé dafa toll, dañoo toll jamono boo xamante ne buñ ne émergence lañu wax, waratuñu jànkoonte lool. Barki Dembo Ndiaye maa ngi gis Mamel ñuy rang pour ut ndox, ndox du fa am matin, midi, soir. Donc nekk na yoo xamante ne man dama jàpp ne pour benn pays boo xamante ne ñu nee nañ dañuy dem vers l'émergence, dañoo nekk pays boo xamante ne vraiment ñu ngi développé, war nañ mën a jóge ci li ni mel, ay courant yu coupé, ay ndox yu coupé. Quant à campagne bi ak violence, Babacar, yaakaar naa lu cin bi moom mu ngi bax di xeeñ depuis avant pré campagne, waxuma la na bu ñu duggee ci campagne. Violence moom lu ñu war a mën a xaar la ci campagne yi, ndax depuis li nga xamante ne mooy parrainage, defar liste, ñàkk defar liste, génnee nañ kii, dugal nañ kee, on voit des actes yoo xamante ni c'est un peu violent. Waxuma la nag bu ñu duggee ci campagne yi, ku nekk di nga jël sa colère teg ko ci kaw table bi. Donc on peut s'attendre bien sûr à la violence, violence boo xamante ne nag dina jéggi dayo, ndax fi mu toll nii ci tiraillement boo xamante ne lañ nekk, kenn du bàyyi dara sa morom. Avancé da ngay gis kiy def kee bàyyi, mais léegi ku ñu wokku nga xuri sa morom. Donc on peut bien s'attendre à ce que violence am. Sa beneen laaj waru am dafa bëri bi nga xamante ne dañuy déserter bureau yi. Loolu moom, Babacar, c'est évident. Loolu c'est très évident. Ñun sëgëm élection locale yi nii rek nga xamante ni DG yëpp bëggoon nekk maire, da ngay dem bëgg defar kayit administration, doo fa fekk ki nga xamante ne moom moo la koy signer wala tamponner. Donc élection législative, ce sera pareil encore.
Soxna Eva, coupure bi.
Réew mi bari jafe.
Woyofal bi moo jeex wala?
Woyofal bi la xam naa, waaw, mais en fait mën na doon benn jàngat ci ñoom boo xam ne mën nañ am luñ si tirer, parce que période bi bu fekkee ne que courant coupé na, lii Sénégal rek la am. Nga dem ba si Genn coupure courant yu bari yi Sénégal rek nga koy gis, te président comme yàgg na génn di gis peut-être li am ci yeneen réew yi, comme gàcce lay doon ci kanamu ay nawleem ñu jékki-jékki courant coupé, ak peut-être Sénégal nee nañ tolluwaay bi mu am ak jamono ji, bu ñu demee ba courant di coupé ci kanamu nawleem, gàcce lay doon ci moom. Mais aussi war na ci mën a am lu mu ci jëlee par rapport ak askan wi nga xam ne ñoo fi yeewoo, parce que chaque jour da ngay gis ñuy joytu affaire coupure courant bi, te je pense que lii war na fi mën a jeex quoi, parce que moom boppam la xam, mais am na ñeneen ñoo xam ne amaana que bu courant coupé mën nañ souffrir ci lu mel nii, mais amuñu feneen fu ñu ko jooyee wala mënuñu def réaction bi nga xam ne moom la def di wane colère am. Maa ngi dégg nag ñenn ñi di wax naan na dàq, xaw ma, bon, mu ngi noonu daal.
Babacar, man daal, en tout cas man am na lenn lu ma ci neex.
Moo di?
Mooy sanction.
Sanction.
Waaw, pour ñu avancer tamit, il faut mu am ay sanctions.
Il faut couper les têtes.
C'est-à-dire ñu ngi koy xaw a politiser et tout, mais le plus important mooy il faut que suñu njiit yi commencé di jël ay sanctions, parce que ñun ñëpp remarqué nañ ne li tee dem Sénégal mooy dañuy teg ay loi, teg ay lépp, mais sanction yi war a am derrière duñ ko def, ba ci population bi, ba ci askan bi. Démb rek maa ngi am ku ma àndal, benn comportement chauffeur Tata am lu mu def, mu may rappeler moom ba mu fi ba Tata di doog a ñëw, moom ci la gëjoon Sénégal. Nee na jamono boobu Tata yi exemple lañu woon, duñu surchargé, duñu def yenn yi, duñ taxaw fu dul seen arrêt. Ba si loolu sax police dafa demoon ba jàpp ne jarul ñu leen di arrêté, parce que ñoom dañuy nekk ci ay normes tout le temps. Mais luñ ci gis après, yaa ma neex ji, parce que ay sanctions wala suivi du am derrière. C'est la même chose bateau Joola bi muy doog a wadd, amul ay sanctions, ainsi de suite, ainsi de suite. 14 morts yi ci manifestation yi du am ay sanctions. C'est-à-dire suñu continuer noonu, du ñu mës a avancer. Naa man benn côté bu positif bi li ma gis mooy au moins président bi réclamé na sanction, et je pense que ne dina am ay sanctions.
Dina am sanction wàcc.
Léegi bu subaa Bu subaa ku ñu dénk ab mbir ci réew mi, mu leer na ne mu maase nag, mu maase la ko laay wax, mu leer na ne boo ci deful la war, danañ la dàq wala danañ la sanctionné, yii yëpp dootul am.
Mais Ahmed, gisoo ne que sanction yi am na lu ko waroon jiitu avant lii di am, am na lu ko waroon jiitu?
Mooy lan?
Coupure courant du c'est la première fois mu fi am. Du
Non, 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 maa ngi dégg yéen ñëpp ngeen di wax loolu tamit.
Mais c'était le bon moment
Mais sa ku ci nekk sa kër am na loo xam ne dafay am di ñaawteef. Jour bi ngay am gan, di nga def le tout ba du fa am, te mu ngi fay am chaque jour, du la naqari. Bés bu fa gan nekkoon mu am ci kanamu gan gi, dana la metti.
Mais Ahmed, Délestage yàggoon na am boo xamante ni ñëpp di wane seen colère. Macky Sall n'a jamais comme colère bi mu génnee, mer bi mu génnee.
Non, déggoo leen fi may waxee de. Déggoo leen fi may waxee de. Aïcha Thiam, ñun dañuy toog suñu kër, suñu doom di saaga wala di def naka su dul noonu, mën nañ ko bañ a ñaawlu. Jour ñuy añ, chaque jour duñu lal napp, duñ ko ñaawlu. Ñu indi kuddu yu beesul, xaw a dëng, duñ ko ñaawlu. Mais jour bi ñuy am gan, dinañ def la tout ba lal napp yu bees, fexe ba xale yi ku ci nekk dem toog ca pooju ndeyam, bañ a nekk ci ëtt bi dóor dàq, bañ a déranger gan gi.
Waaw, d'accord, mais
Léegi coupure bu say gan toog man tey am ak coupure boo xam ne say gan tooguñu yéen nag. Maanaam parfois il faut ñu toog ci place nit, bu ñu toog ci bu ñu gis le président de la République.
D'accord, Mais am na-
Maanaam nit la bu am ay invité, coupure am ci moment bi muy wax ak ay invité.
D'accord, mais un bon comportement warul xaar ba nga xamante ne exemple am nga gan tey, bu nekk yaa ngi sa njaboot, yaa ngi sa kër. Exemple bi nga joxe, da nga leen war a xamal ni que dañoo war a lal napp, dañoo war a lekkee kuddu yu baax. Il faut pas attendre à ce que nga am gan pour wane comportement bu baax. Foofu laay waxee.
Non, mais ça c'est déjà fait du moment
Aïcha Thiam, ñun ñii ñëpp li ñuy togg bu ñu amul gan bokkul ak jour bu ñu amee gan ni ñuy def.
Mais Ahmed, dañoo toll réew moo xamante ne coupure waratu fi am, man à mon avis.
Bàyyi suñu caaxaan Non, déggoo li ma wax, dama ne dafa war a am sanctionné pour mu dakk, mu am ci secteur yëpp. Man damaa sax romb dem naa ci transport, dem naa lépp ba ci école. Mais nañu nangu ne réaction bi mu am démb, c'est très normal. Manoo am ay gan, coupure am ci kanamu gan yi, après nga toog ne da daan coupé barki démb ak démb, du ma wax dara. Mais il faut mu mer. Lu tax du mer?
D'autant plus que Mu jël ay responsabilités, bañ ko defee di centre bu Abdou Diouf, pour ñëw chargé ñi nga xam ñoo nekk ci boobule hôtel, xamal leen na leen fii lañ koy defee.
Sommet la, sommet.
Ci moment boo xamante ni aussi que yow ñiy ñëw pour war a def conférence bi ci jëm boppam, Maanaam Banque mondiale la boo xamante ni day génne ay kopparam di ko def ci wàllu financement pour benn état que muy mën di développer.
Ñu bokkoon ci électricité, ci financement yi ñu doon jënd démb, électricité da cee bokk.
Ba pare encore, raison de plus encore, yow ci seen jëm bopp, Sénégal li muy gën di jaay ñoom ci seen ay réew ren kese la presque, mooy ñi fa nekkoon, mooy l'émergence. C'est pourquoi il a bien fait aussi de souligner que ni bu ñu bëggee jëm ci benn émergence bi, lii dafa paradoxal ak loolu. Te je pense que ni peut-être lii mu am suivi par rapport ak li mu wax que ni sanction dina ci mën a judd, parce que lu mënul ñàkk la. Am na responsabilité yoo xam ne bu ñu la ko joxee, donc Sénégal yi dafa mel ni dañoo amul maanaam topp ko bu ñu leen dénkee dara, que li nga xam ne moo ci war yëpp def nañ ko waaw wala déet à 100%. Loolu dañuy am problème boobu. Est-ce que nekkul ne il a bien compris moment bi nga xamante ni lii yegg si na, de sorte que donc sanction warul mën a bañ a ñàkk ci wàll wi, mooy ñi nga xam ñoom la jox responsabilité boobu la hôtel maanaam wala ñu yor wàllum électricité di seetaan ba lii war a mën a arrivé? Te pourtant lii bi ñu ko programmé nekk na ay jours, kon waroon nañ mën a jël paramètres yi ci war yëpp, de sorte que erreur bi ni mel war a mën a bañ a arrivé au moins.
Même saa boobu la micro Viviane bi coupé woon, kon problème courant moo fa am rek.
Micro Viviane mosul coupé.
Problème courant moo fa am rek, problème câblage.
Babacar, en tout cas daal nañ sanctionné.
Il faut le comprendre.
Waaw, bu ñu sanctionné
Léegi li ngeen gis, billahi, dafa am koñ yoo xam ne des fois benn poto lampe daanu foofu, dañuy xëy toute une journée di oote, mënuñu leen dimbali. Famille boobu wala koñ boobu dañuy obligé fanaan ci lëndëm, tàngaay bi di leen rey ak yooyu yeeg yëpp, te pourtant yooyu yëpp nañ ko wax te Waaw.
Mais xam nga lu ko xam nga lu ko waral? Amul woon sanction moo xuus ba indi bii nii. Léegi nag bu ñu commencé sanctionné ba otul, yooyu yëpp dootul am. C'est-à-dire li ngeen di wax nii, man dama koy dund di man ñaata yoon laa tëdd ci courant Mais il faut que sanction commencé am.
Non, man boo gisee
C'est-à-dire man lenn moo positif ci li xew démb mooy sanction dina am.
Waaw.
Léegi sanction bu commencé am, après ñu maasaale ko, ñu lawale ko. Il faut que sanction commencé am. Maintenant mënuñu encore une fois, maanaam ñi fa nekkoon kenn si ñoom gënul askanu Sénégal, mais situation yi ak occasion yi yemul.
Loolu moo tax ma mettre li tax ma mettre leen ñaar yi pour mu nekk en parallèle, c'est vis-à-vis de ces sanctions yi la muy wax. Est-ce que dina nekk une continuité pour yenn ci ay responsable am yi nga xam ne ñu ngi nekkoon dans cette même salle là, alors que bu ñu tollee ci ay campagne préélectorale, ñoom seen jëm bopp dañuy déserter les lieux de travail, de sorte que même les Sénégalais yi soxla yenn papiers yi duñ ko fa mën a am? Alors pourtant war na mën a am benn suivi boo xamante ni au minimum dina ko mën di saytul ne ko yenn personnes yi nga teg ci yenn bërëb yi ñu war a mën a toppatoo yenn yi, bu politique jotee ñoom seen jëm bopp dañuy déserter les lieux. Mais loolu nag ku ci nekk ne war na ko mën a dul abaraamu du ma njëkkee ko ci moom, parce qu'il ne choisit que des politiques pour les mettre dans des postes de responsabilité.
Ñoom ñu koy nekk DG.
Alors donc du coup nag.
Te pourtant ci période boobu
Babacar, li ngay wax ne dina compliqué parce que moo leen koy sant tamit.
Waaw, moom la wax.
Moo leen di wax di wàcc leen ngeen dem campagne.
Loolu ministère boo dem, fépp foo dem doo fa fekk.
Te pourtant ci période boobu am na koo xam ne peut-être il est dans le besoin ci cas bu urgent.
Bien sûr.
Waaw, c'est obligatoire.
Ñu topp ci benn kayit di daw chaque jour, demal ñëwaat, demal ñëwaat, demal ñëwaat.
Et ça va mettre en péril notre économie bi ñuy war a yëkkati waat te mu ngi ci ay
Man bu ndaw mooy joxe exemple rek, mooy extrait de naissance. Nga xam da ngay dugg bureau bi, génn bureau bi, mu signé ko, tamponné ko, jox la. Boo ñëwee, on peut pas faire ça, lañ lay wax demal ba suba.
Doy na waar.
Non.
Ci waxtu woowule.
Non, ñi leen di topp man ñoo sama problème.
Si, c'est honteux.
Ah mais
C'est vraiment honteux.
Ci waxtu woowule.
Lu xew ci waxtu woowu la?
Ñaareelu ponk bi, waaw, lu fa xew?
Foofee ci diwaanu Touba, xam nga am na indi woon nañ fi ponk renkum bi ni mel doon ci discuter, mais ndeke véritablement ce qui s'est réellement passé wuute woon na ak li nga xam ne moom la Sénégal yi xamoon, moo di soxna si tudd Ndeye Diop te ñu faat ko ci Touba.